Alors, salaamaaleykum mbokku leaderu coalition Diomaye Président, ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di la jox sa wàccuwaay. Tey, comme nu ko suñu superviseur général waxee sànq, soxna Aminata Touré, président ci correspondance am bu 11 novembre dafa am liggéey bu ñu santoon, sas ñu ci. Moom mooy kuréel gi nga xam ne mooy coalition Diomaye Président, ba nga xam ne moo ko boot ba mu jot ci boppu réew mi, ginnaaw ba mu yeggee ci objectif ba nga xam ne moom la amoon, maanaam mu élire président de la République. Il fallait ñu càmbar ko, seetaat ko, mais aussi ñu fexe ba tëggaat ko mu gën a ñoŋe. Ci yooyu mu joxoon ñu ci ay instruction. Instruction yi moom mooy nañu fexe ba ci anam yi ñuy tëggaatee kuréel gi mu nekk anam bu tabe, anam bu teey, mais aussi mu nekk ci anam bi nga xam ne Sénégalais bu ci nekk ci ñun, fu mu mënti nekk, fu mu mënti bokk, dana ci gis boppam, parce que lu koy tax a jóg du dara lu dul nan la ñu war a fexe ba gën a tabeel, ba gën a ñoŋeel xarkanamu Sénégal. Ci loolu ñu sumb liggéey bi. Ca bañ ci sëggee ci liggéey bi, ñu amoon benn méthodologie bi nga xam ne aussi joxoon nañu ko. Moom mooy conformément ak courrier bu 11 novembre bi nga xam ne moom la ñu président sas, mu ne ñu nañu fexe ba mu nekk benn approche bi nga xam ne day nekk participative, maanaam ñu ubbi ba ñépp mën a ñëw dugal ci seen xel mu rafet quelque part. Ndaam charte bi tëggoon nañu ko, tënkuñu ko woon, maanaam ku ci nekk ci ñun, quelle que soit catégorie bi nga bokk, war nga mën a ñëw indi ci sa xalaat bu baax. Ñu taxaw ba ñu paree ci loolu, càmbar ko, ñu njëkk a xaatim benn projet. Projet boobu ñu jël ko tàbbal ko ci kuréel bi nga xam ne moom mooy conférence des leaders, pour ku ci nekk ci ñun ci leaders yi mën a indi en tout cas participation. Tey nag solos teewaay bi, solos ndaje bi du dara lu dul document boobu. Tey moom la ñu am mbégte taxaw ci seen kanam ngir présenter leen ko. Moom mooy, comme nu ko soxna Mimi Touré junjee sànq, maanaam ànd boo gis foog mu am cëslaay. Cëslaay bi moom mooy suñu charte. Charte bi moom laa leen di présenter dans un premier temps. Buñ ci jógee, ànd boo gis aussi, bu dee dañu bëgg mu yàgg, foog ñu teg ko ci ay ponk ak ay charte. Kooku mooy suñu règlement intérieur. Ñaari xët yooyu tey moom laa leen war a présenter. Buñ ci jógee présentation boobu, comme nu ko superviseur général waxee, danañ ubbi aussi ñu jéem a échanger, ubbi débat yi, ñu xool ay réaction. Buñ ci paree aussi, xët bu ci nekk, muy charte bi, muy règlement intérieur bi, comme yéen conseil des leaders, conférence des leaders, yéen a yor doole ji, yéen a ko war a xaatim, ñu adopté ko, mu tënk ñu ñun ci suñu doxalin, ci suñu toogaay, mais aussi ci suñu dundin ci at yi di ñëw. Loolu mooy solos présentation boobu. Ci loolu ci lay tàbbee ci présentation wu charte bi nga xam ne moom mooy charte coalition Diomaye Président. Charte bi gis ngeen ko, restructuration lanu président demandé woon. Restructuration moom mooy maanaam coalition bi nga xam ne day jóg pour wuti nguur, bokkut ak coalition buy saytu, buy ŋànk nguur quelque part. Donc il fallait ñu xoolaat fan la ñu jógee, suñu jaar-jaar, suñuy sooxe ak suñuy manquement, ñu jàngat ci, ñu tëgg ci beneen xeetu coalition bi nga xam ne ndaam candidat coalition bi la woon, bu ñëwee ba nekk président de la République, conformément suñu constitution, Président wu sénégalais yépp la, maanaam dafa war a tëddee njaxanaay quelque part. Donc loolu moo ñu yóbbu ñu restructurer ko. Restructuration bi, préambule bi, donc ci kalaama nasaraan la lañ koo tëgg. Donc dama leen koy rappeler lecture bi, moom mooy préambule: nous, partis politiques, mouvements citoyens, élus, associations professionnelles, personnalités indépendantes et acteurs de la diaspora, réunis au sein de la coalition Diomaye Président, conscients des enjeux nationaux et internationaux, réaffirmons notre détermination à soutenir l'action, les réformes, les ambitions et la vision du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour un Sénégal souverain, juste, pacifique et prospère. Dans le prolongement de l'élan populaire du 24 mars 2024, nous réaffirmons notre engagement envers les valeurs de justice, de souveraineté, de bonne gouvernance, de paix et de prospérité partagée. Décidons d'ouvrir, de renforcer la coalition afin d'accueillir toutes les forces politiques, sociales, citoyennes et professionnelles partageant la vision présidentielle et prêtes à contribuer à son succès. Donc ci tënk, loolu moom mooy charte bi nga xam ne préambule charte bi nga xam ne moom mooy cëslaay ci wàllu yoon, ci wàllu moral, mais ci wàllu politique, ci li nga xam ne en tout cas noonu la ñu fas yéene tëggaat te coalition bi. Article bu ci njëkk moom mooy bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee continuité, renouveau et ouverture. Mooy li ma doon wax sànq ci sama ndorteelu wax, maanaam les principes fondateurs. Article 1, continuité, renouveau et ouverture. La coalition Diomaye Président s'inscrit dans une dynamique de continuité, de renouveau et d'ouverture intégrant les enseignements de sa première phase d'existence afin d'assurer l'implantation, l'animation, la structuration du mouvement sur l'ensemble du territoire et à l'international. Ci tënk mooy li ma wax sànq, coalition bi juddu na, commencé na dox, am nañ ci ay njàngat yi nga xam ne jàpp nañ ni foog ñu jooyanti ay mbir. Kooku tey lu ko tax a jóg moom mooy fexe mu nekk coalition bi nga xam ne bépp Sénégalais dana ci gis boppam. Loolu moo ñu yóbbu aussi ñu am coalition bi nga xam ne day nekk coalition catégorie politique yépp dañ ciy gis seen bopp, parti politique yi fu ñu mënti soxee ko plutôt, muy aussi mouvement citoyen yi, muy catégorie socio-professionnelle yi, muy personnalité indépendante yi, mais aussi muy acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu bitim réew, ñu leen di woowee les acteurs de la diaspora, muy suñu naataango sénégalais yi nga xam ne ñu ngi bitim réew. Ci loolu lay continuer article 2, muy objectifu coalition bi. Maanaam tey coalition bi lu ko tax a jóg, lu ko tax a jóg du dara lu dul maanaam consolider le soutien politique et social au président de la République. Maanaam président ci anam bi nga xam ne lañ koy gunge, muy ci anamu politique, ci anamu social, ñu gën a dëgëral taxawaay bi. Renforcer l'unité des forces engagées autour du projet présidentiel. Maanaam tey acteurs yi ma lim sànq yépp, ku ci nekk ñu jéem a xool nu ñuy joxantee loxo, maanaam tey gën a dooleel suñu taxawaay, gën ko dëgëral. Ouvrir la coalition à de nouveaux acteurs partageant ses valeurs. Superviseur général sànq wax na ko, instruction yu mu jotoon moom mooy bépp Sénégalais bi nga xam ne li nga xam ne moom la président namm am ko xemmenteef ci réew mi, bu dee ànd nga ci, bu dee partagé nga valeur yooyu, ñu ngi lay tàllal loxo ngir nga ñëw rejoindre ñu, ñu tabax Sénégal.
Quatrième objectif bi moom mooy développer une action territoriale efficace. Coalition bi, maanaam li nga xam ne moom lañ ci gën a fësal, en tout cas ci anam yi ñu ko tëggaatee, moom mooy lu ñuy waxee territorialisation bu militantisme bi. Maanaam tey bépp membre coalition bi, muy entité mais aussi militant yi nga xam ne ñoo ko ëmb, ñoom tey ku ci nekk da ngay am benn territoire bi nga xam ne foofu lay fixé. Mën na nekk commune, mën na nekk département, mën na nekk aussi beneen dëkku diaspora ba nga xam ne yaa nga fa nekk di fa dund quelque part. Donc loolu ñu xool nu ñu koy tabaxee en tout cas ba mu nekk coalition bi nga xam ne en tout cas dina gën a tabe. Cinquième objectif bi moom mooy assurer la cohésion interne, la discipline collective et l'efficacité politique. Maanaam nu ñuy fexe ba gën a joxante loxo, gën a dëgëral taxawaay bi ak ànd bi, mais également ànd boo gis foog mu lalu ci dëgg, foog mu lalu ci ngor. Loolu du dara lu dul discipline collective, maanaam ñu nawante, joxante cër, seppi jikko yi nga xam ne en tout cas mën na nekk li nga xam ne du àndul ak yar, àndul ak teggin, wala en tout cas sénégalais bu la dégg ngay waxee noonu wala ngay taxawee noonu, boo moytul dina la xeeb. Loolu ñu fexe ba sib ko en tout cas ci suñu ànd, mu gën a dëgëral ànd bi, mu nekk ànd nawle, ànd bi nga xam ne en tout cas dañ koy teg ci dëgg mais aussi lal ko ci ngor. Loolu moo ñuy permettre ñu dal di nag tàbbi ci liggéey bi, maanaam ñu am efficacité politique bi nga xam ne moom la ñu nam. Cinquième bi, buñ ci paree, dernier donc objectif bi nga xam ne moom la ñu décliner ci charte bi, moom mooy instaurer un cadre permanent de concertation et d'anticipation. Wax nañ ko sànq, coalition bi atteindre na benn premier objectif, moo nekkoon fexe ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République du Sénégal. Ndaam yegsi na, toog na, dal na ci jàmm ci 5 at yi nga xam ne moom la ko sénégalais yi jox mandat. Suñu devoir la ñu accompagner ko. Loolu tey moo ñu yóbbu aussi ñu instaurer benn cadre permanent. Donc coalition bi day nekk benn espace bi nga xam ne dañu ci sottiwante xel, dañ ciy diisoo, dañ ciy yëgoo. Mais loolu aussi, le fait que ñuy waxtaan, di déggoo, di diisoo, daf ñuy permettre ñu anticiper, maanaam dara du ñu bett quelque part et dara mënta taxaw ne këtt ne jonn suñu kanam ba jommal ñu, parce que laataa moo ne jonn taxawoon nañ déjà xool nu ñuy jàmmarloog moom. Loolu en tout cas mooy ci gàttal li nga xam ne mooy quintessence su article 2 bi. Yu ci des nag ay article, mooy article 3 bi. Article 3 kooku, voilà, développement yi du bëri ci yu des ci article yi, parce que daf ñuy won rek coalition bi tionnel, maanaam bopp coalition bi kan moo ci nekk, ku nekk ñoom mu wër réew mi def campagne, Yàlla ba ñooñu duñ ko gën a gore. Loolu tey moo tax mu delloo leen njukkal, accepté di wëyal ànd ji, parce que mënoon na jot ci nguur du mooy yu mënoon na ko. Souvent Sénégal dañuy wax ne politicien souvent oto bu panne la, bu tàkkee boo moytul mu bàyyi la fa. Mais moom ngoram may ko ko, moo tax day taxaw taxaw nekkal ñu fi, parce que ñun ñoo ko nekkaloon ci gox yi nga xam ne moom foofu la ñu dëkk, doo fa yeewoo di jaay turam, ànd ak moom ci campagne bi ba Yàlla def mu am lu mu def, moom mooy mu jot ci boppu réew mi. Donc fexe na ba en tout cas ñun duñ ko gën a gore. Ñu koy jaajëfal ci acceptation boobu. Lu ci tegu moom mooy bu nekkee président d'honneur, le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Il nomme le superviseur général de la coalition et ses deux adjoints. Maanaam président tey coalition bi, coalition Diomaye la tudd. Ci def leneen. Donc tey coalition am la, coalition boobu day xool kan moo ko doy, mu dénk ko ko, ne ko man su may responsabilité mayatuma may jokkoo saa su nekk, mais yaa ma doy. Kooku mu décidé soumettre ko ci courrier wu 11 novembre 2025 bi soxna docteur Aminata Touré. Ma lay demandé ngeen applaudir ko. Bu loolu wëyee, soxna Aminata Touré, jàmbaar bu mën góor, tey kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko natable ci langue politique bi. Mais ñun ku ci nekk ci ñun benn bés kott nga am, amoo ñaari bés ci bés bi. Moo tax président ne day fexe wut ñaari adjoint yi nga xam ne ñoo koy taxaw, ña nga xam ne en tout cas ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Donc superviseur dina am ñaari adjoint yi nga xam ne en tout cas ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Kooku mooy en tout cas li nga xam ne mën nañ ko tënk ci article 3 bi. Moom nag ci article bi ci lu ñu ci wax moom mooy président bu teewee ci suñuy réunion, moom mooy jiite réunion bi, mais bu teewul superviseur général moo ko fay taxawal. Donc loolu mooy ci tënk en tout cas article 3 bi. Article 4, article 4 nag, tungu ne du teew ñuy nataal, maanaam yéen la conseil des leaders, yéen a yor doole ci assemblée bi. Tey mënuñu ñëw di ne dañuy xeex ngir démocratie, dañuy xeex pour état de droit, bu dee ñun ci suñu bopp duñu nangulante démocratie boobu. Moo tax ñu ne ñun dañuy tëggaat coalition bi, teg ay règles yi nga xam ne en tout cas ku ci nekk ci ñun, comme ni ma ko waxee, day nekk ànd bi nga xam ne àndu ndawle la, ñu teg ko ci dëgg, dox ko ci ngor. Loolu tey moo tax que yéen conseil des leaders, seen mission, maanaam li nga xam ne boobu lañ leen cëral, dañu ko rappeler fii. Maanaam yéenay saytu, réfléchir sur les orientations stratégiques, maanaam bépp xeetu réflexion bi nga xam ne day engager suñu image, day engager avenir coalition bi, wala def ñuy yóbbu ci nu ñu war a demee wala nu ñu war a àndee ci ay jongante politique. Kooku yéen dinañ leen ci laaj seen xalaat, laaj leen ci seen gis-gis quelque part. Beneen bi moom mooy yéenay statuer aussi pour xool tey kan moo ñu mën a rejoindre quelque part, parce que yéen a yor doole ji, bu leen ko fàtte, doole ji ci yéen lay jóge ñëw ci ñun, mais ci yéen lay delluwaat quelque part. Loolu mooy ponk ak charte aussi démocratie. Beneen bi moom mooy aussi assemblée bi tey nu ñu toogee fii te toogaay bi rafet, macha Allah, ku ci nekk ci ñun am nga sa sensibilité, am nga sa gëm-gëm, mais yàqalul ne tey benn jëm moo ñu boole fii, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku tey yàqalul dara que ñii ay woy politique lañu, dañu am ay parti politique, ñii mouvement citoyen la ñu yor, ñii ay organisation professionnelle lañu, ñii ay acteurs de la diaspora lañu, ñii ay personnalités indépendantes. Mais ñooñu ñëpp tey dañu fàtte seen différence. Tey lu ñu boole moom mooy tey président bi nga xam ne moom la ñu fexe ba mu falu, lan lañ ko mën a gunge ci at yii di ñëw, ba li nga xam ne en tout cas diggée na ko ak sénégalais yi, ñu ciy xëy di ci gont, di ci xar suñu tànk tubéy ba defe ko ni nga xam ne loolu lañ ko diggee. Donc loolu tey aussi ci seen mission ci la bokk. Bu ci mujj nag moom mooy aussi yéen aussi li ñu leen cëral mooy examiner les grandes questions politiques et territoriales. Question politique yu mag yi nga xam ne en tout cas jàpp nañ ni leader war na ci joxe xalaatam, war na ci joxe gis-gisam, war na ci wane taxawaayam. Kooku tey ci charte bi dañ leen ci cëral que question boobu saa suñu dabee ci ay xeetu jamono, dañu am devoir ñëw laaj leen ci seen xalaat balaa ñoo décider, mais du ñu dem tëju Di jël ay décision di dem. Donc loolu en tout cas moo ma yóbbu ma jàpp ni tey mën nañu am espoir, am yaakaar ci coalition bi nga xam ne juddu na ci nu mu juddoo, am na évolution, dem na wuti nguur, am na nguur. Mais coalition buy wuti nguur bokkul ak coalition buy yor nguur. Dafa jotoon donc ñu tëggaat ko, xoolaat ko, jàngat ci li nga xam ne mooy suñu année d'expérience yi, après joyanti yi nga xam ne war nañ ko joyanti, ñu indi ko. Loolu moo ñu yóbbu aussi ñu am charte bu bees bi. Léegi règle de représentation yi moom mooy, wax naa ko sànq ci njëlbeen, pour permettre que bépp xeetu sénégalais ci catégorie yi ma lim sànq gis ci boppam ci coalition bi. Loolu tey moo ñu yóbbu que ñu ne ci conseil des leaders bi, assemblée bi ngeen yor nii tey, daa am li nga xam ne dañ ko fiy sib, maanaam benn représentant mënta cumuler ay casquettes yu bëri. Maanaam tey mënoo fi ñëw ne da ngay yor parti politique, représenter leen ci conseil des leaders bi, ba pare yor casquette wu président wu mouvement, wala inversement nga ne yow ci conférence des leaders nga bokk, am naa parti politique, sama parti day bokk, mais aussi dama am organisation professionnelle, ñooñu aussi dama leen di représenter. Donc pour fexe yemale ñëpp, mu bañ a am déséquilibre, loolu moo ñu yóbbu aussi ñu poser principe boobu, mais aussi dañ ñuy permettre ñu yemale, maanaam benn nit benn baat quelque part, et que démocratie loolu moo ko tax a jóg, noonu la laloo et te noonu lay doxee. Léegi article bu ci tegu aussi, technicien, pour la suite. Voilà, article 5, merci. Juróomeeli article bi mooy article bi nga xam ne sànq wax naa leen ko ci njëlbeen. Fu ma njëkkee moom mooy kan moo nekk ci bopp coalition bi, muy le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom moo jiite coalition bi, mooy jiit politique ak moral bu coalition bi. Mais ba loolu weesoo, dañu jàpp ni dañu nekk ci système démocratique, yéen a yor doole ji, ci yéen la jóge, ci yéen lay delluwaat. Donc mu am conseil des leaders. Limal naa leen ci yan anam la ñu amee composition bi, ñan ñoo ci ñan a bokk, lan lañ ci sib quelque part. Bu loolu weesoo, am nañu keneen ki nga xam ne wax naa ko sànq, taxawaayam maanaam tous les jours day xëy di gont ci coalition bi, moom mooy superviseur politique, superviseur général bi nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye proposé, désigné ko, muy docteur Aminata Touré. Tey dama leen di fàttali ci lu gàtt li nga xam ne en tout cas moom lañ ko cëral ci charte bi nga xam ne boo leen ci d'accord moo nar a tënk suñu fonctionnement ci at yi di ñëw bu soobee Yàlla. Donc superviseur général, wax naa ko sànq, am na ñaari adjoint yi nga xam ne ñoo ko war di jàppale ci liggéey bi, parce que dafa nekk liggéey bu diis. Mais moom bu président teewut, bu ñu amee réunion, moom mooy représenter, en tout cas moom mooy présider, mooy jiite. Bu président taxawee, moom du jiite, sauf su dee président daf ko ne doxalal. Mais sinon bu loolu amut, moom mooy jiite en tout cas réunion yi nga xam ne moom la leader yi di def, comme ni ñu ko defee tey ci suba. Donc ci liggéey boobu aussi, bu amee ngant wala mënta teew, kenn ci adjoint yi mën na ko wutu ci taxawaay boobu nga xam ne moom la ñuy xaar ci supervision politique bi. Article 6, article 6, kooku aussi beneen organe la, maanaam benn nit mënul lépp, benn nit xamul lépp. Loolu moo ñu yóbbu ñu jàpp ni même bu amee superviseur général, am ay adjoint, il fallait ñu am benn comité exécutif bi nga xam ne moom mooy organe opérationnel bi. Yéen conseil des leaders, yéen yéenay kàngamu coalition bi, yéen yéenay wax ci yan pexe la ñu war a doxee, ci yan anam yéenay war a tëgg.
Politique ak vision stratégique coalition bi, yéen a yor stratégie bi, mais yéen daa am ñi nga xam ne stratégie ak recommandation wala décision yi ngeen di jël, daa am ñi nga xam ne ñoo ko war di jëmmal. Kooku moom mooy comité exécutif. Comité exécutif boobu tey dafa nekk ci autorité wu superviseur général bi ak ay adjoint. Mais comité boobu donc lu ñu ko cëral moom mooy en tout cas plan d'action bu ñu dégagé daf ko war a jëmmal. Composition tam ci nu ñu ko nar a tëggee ci bés yi di ñëw, boo leen adopté charte yi, dafa war a refléter diversité bi nga xam ne sànq moom laa fi tudd te ngeen gis ko. Kooku en tout cas mooy ci tënk li nga xam ne mën nañ ko génnee ci article 6 bi. Léegi article 7 bi mooy commission de travail et d'implantation. Article 7, commission boobu lu ko tax a jóg du dara lu dul comme coalition liggéey bu diis la, liggéey bu yaatu la, ñu jàpp ni ginnaaw jëmmu superviseur général, ginnaaw jëmmu adjoint yi, foog ñu am comité exécutif bi nga xam ne dinañ ko dégager. Mais bu loolu weesoo, daa am ay domaines yi nga xam ne jàpp nañ ni ci yéen, ci seen mouvement yi, ci seen organisation yi ngeen yor, am na ay kàngam ci domaine yooyu, et que ñooñu tey waruñu ñëw bàyyi seen expertise di wuti wala di jéggi di wuti bitim réew li nga xam ne am nañu ko. Parce que souvent politique fii Afrique, lu ko yàq moom mooy dañuy dem di wër li nga xam ne yor nañ ko quelque part. Ñu ne kooku nuñ ko mën a joyantee moom mooy du dara lu dul ci coalition bi déjà suñuy ressources ñu mobiliser ko. Loolu moo ñu yóbbu ci ginnaaw organes yi ñu war a samp ay commission de travail, commission femme, commission communication d'ailleurs mooy bu njëkk bi, ensuite commission femme, commission jeune, commission diaspora, benn commission pour cadre yi, benn mouvement citoyen pour mouvement citoyen yi, pour benn pour association professionnelle yi, beneen pour élection yi ak lépp li nga xam ne mooy affaire juridique, wàllu yoon, beneen commission aussi bi nga xam ne dañ ko tuddee étude prospective ak coordination stratégique. Ñooñu lépp luy information, lépp luy ay données, maanaam data, mooy li nga xam ne ay information yi nga xam ne dañ koy utiliser pour tëgg ay politique quelque part. Ñooñu ay kàngam dañ ciy toog, maanaam di def prospective, maanaam di gis fu sori quelque part fan la ñu war a jëmale Sénégal ci at yi di ñëw, ci weer yi di ñëw, ak àdduna évolution yi, menaces yi ak géopolitique bi nu muy doxee. En tout cas yan anticipation lañ ci war a def en termes de commerce, en termes de diplomatie ou d'économie nationale ak internationale. Donc ci tënk en tout cas loolu moo tax neuvième commission bi juddu. Beneen bi aussi mooy commission bi nga xam ne tuddee nañu ko dialogue et cohésion interne, muy commission bu am solo. Dialogue ak cohésion interne, dañu am benn président bi nga xam ne bàyyi na fi benn woy ñu koy fàttali souvent: le Sénégal est un pays de dialogue quelque part. Tey nit ku am jaar-jaar, ku xam taarixu àdduna, xam na ni même guerre yi gën a rëy ci àdduna, ci table de négociation, ci dialogue la ñu mujjee quelque part. Moo tax bu dee yow da ngay dox ak sa xel, di nga faggu sa réew, faggul nit ñi maanaam fitna ak tiis yu bari quelque part. Et que tey ci weeru koor lañu nekk, ci weeru koor la ñu nekk. Yàlla nee na rëbb na ku yee fitna, fitna mu ngi nelaw. Kooku lu jar a bàyyi xel la. Moo tax dialogue boobu dañ koy jëmbal ci ñun, maanaam interne, ñu am benn commission bi nga xam ne nan la ñuy diisoowee, quelle que soit suñuy divergence. C'est normal ñu bañ a bokk gis-gis, ñu bañ a bokk li nga xam ne moom la ñu namm, c'est normal, àdduna ni demee quelque part. Mais quel que soit suñu degré de désaccord, ngir Yàlla waruñu yegg ci yenn niveau yi quelque part. Ñu nawante, Dox loolu aussi moo tax démocratie bokkul ak yeneen système yi. Système démocratique, lu tax mu rafet, lu tax mu ñoŋe, moom mooy yow da ngay pare pour génn manifester, pour xeex, pour nit mën a wax lu muy bëgg a wax, même bu dee d'accord ak moom. Loolu lu am solo la. Donc yooyu ba ñu yóbbu, ñu jàpp ni commission bu nar a am solo la ci ñun, mais aussi ci doxin nu askanu Sénégal. Ñu kooku aussi di rejoindre beneen préoccupation, mooy deuxième aspect bi, muy cohésion interne, maanaam ànd bi nan la ñu war a fexe ba gën ko dëgëral, mu nekk ànd bi nga xam ne àndu dëgg lay doon, du nekk àndu façade. Ñu lal ko ci dëgg, dox ko ci ngor, ba suba même bu ànd bi jeexee, bu ñu tàqalikoo suba, duñ la seen ngay sëgg wala du ñu ñëw ñu naan suñu waajaangee. Donc loolu moo tax mooy solo commission bi nga xam ne en tout cas teg nañu ko. Beneen bi aussi moom mooy coordination des élus. Xam naa superviseur général dina ñëwaat ci nombre élus yi nga xam ne rejoindre nañ coalition bi, muy lim bu takku. Mais ñooñu tey dañu nekk ci fi nga xam ne foofu la ñuy yeewoo, ña nga xam ne aussi dañuy taxawal état quelque part. Moo tax ñu jàpp ni ñoom dañ leen di beral beneen commission bi nga xam ne ci seeni responsabilité ci gox yi nga xam ne foofu la ñuy yeewoo, te ñooñu wóolu leen, tabb leen ci boppu gox yooyu. Tey ñoom danañ fay diisoo, di ànd aussi, di jottali mbëbët population yi nga xam ne ñoom la ñuy jiite président, ba ci politique publique yi nga xam ne aussi moom la dara tëgg di ko doxal, ñu mën ci gis seen bopp. Ci tënk loolu en tout cas moom mooy article bi nga xam ne mooy traité effectivement poñ bi nga xam ne mooy traité coordination des élus. Loolu mooy solos en tout cas sanc commission, kuréel bi nga xam ne day am kàngam ñi nga xam ne ñoo jiite gox yi, ñuy maire yi ak élus yi. Article 8, territorialisation. Wax naa ko sànq ci njëlbeen, dama koy bamtuwaat parce que léegi ñu jeexal présentation bi. Territorialisation, mën nañ jàpp ni ci coppite yi nga xam ne indi nañu ko, moom mooy lan? Moom mooy coalition bi dañu ko implanté ci commune yëpp, ci département yëpp, ci dëkku diaspora bi, muy ci tundu Afrique, muy Europe, muy Amérique wala ci Asie. Kooku bu ñu ci jógee, moom mooy la dañu teg benn principe bi nga xam ne ñu ngi koy woowee participation territoriale obligatoire pour les membres. Maanaam ku ci nekk ci ñun am na fi nga dëkk. Ok, da ngay militer pour coalition bi, mais aussi fa nga dëkk di fa yeewoo, dañuy jàpp ni foofu la ñu lay fixer. Avant tout nga rejoindre instance coalition yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi nga xam ne fa nga yeewoo quelque part. Kooku moom moo indi principe territorialisation bi, maanaam muy participation territoriale obligatoire pour tous les membres. Maanaam fa nga xëy, fa ngay xëy di fa gont, doo ñëw rek ne man militant coalition Diomaye la, mais au niveau national. Maanaam ku ci nekk ci ñun am na fi nga dëkk. Loolu moo ñu yóbbu ci beneen poñ, muy gouvernance et décision. Maanaam ànd boo gis, foog ñu am ay ponk, foog ñu am ay charte yi nga xam ne dañ ciy méngoo, waxtaan ba juboo ci, tënk ko comme ni ñu ko dëxëñee ci charte bi quelque part, ñu jëmmal ko, mandargal ko, maanaam ci yan anam la ñu nar a àndee, comme ni ko docteur waxee sax. Kooku dañu jàpp ni ñun dañuy teg ay processus wax ànd boobu, parce que dàquñu ne peut-être danañ yegg ci ay jëmi jamono du ñu bokk gis-gis, mais bu jamono jooju amee, nan la ñu war a arbitrer quelque part? Bu ci njëkk moom mooy suñu principe, kooku moom la ñu gëm di ko doxal, mooy laata ñoo def dara, day am lu ñuy woowee consultation préalable de toutes les composantes. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo bi teew fii, ku ci nekk ci yéen ko ñi ko composé, bu ñu ñaree jël en tout cas décision bu nga xam ne dafay am njeexital ci taxawaay ak ci dundin ak ci doxinu coalition bi ci at yii di ñëw, wala ci weer yii di ñëw, wala ci guddi yi di ñëw, dañ leen ci yëgal, jéem a taataan seen xalaat, seen xalaat yu rafet, seen li nga xam ne sib ngeen ko ci, wala li ngeen ci ragal, wala li ngeen ciy xel ñaar quelque part. Kooku moom mooy consultation préalable de toutes les composantes. Kooku mooy principe bi, maanaam bu dara amee dañuy diisoo. Loolu aussi ci suñu ADN la bokk. Sénégal, c'est un pays de dialogue, mais dañuy wax souvent que réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Donc suñu principe bu njëkk boobu mooy consultation préalable, diisoo. Bu loolu wooyee, beneen bi ci tegu moom mooy bu ñu diisoo, ginnaaw bu ñu diisoo, mooy recherche consensus. Recherche consensus moom mooy ñu fexe ba, donc recherche consensus moom mooy ginnaaw ba ñu leen laajee seen xalaat, taataan seen position, dañuy fexe ba xool que ku ci nekk ci ñun am nga sa gëm-gëm, am nga sa perception ci réalité bi, mais nan la ñuy fexe ba rapprocher position yooyu ba am benn position bi nga xam ne day diggu doomu, ku ci nekk ci ñun di nga ci gis sa bopp bu ñu jëlee décision boobu. Loolu mooy consensus. Donc ginnaaw ba ñu ñëwee diisoo, dañuy fexe rapprocher les positions pour mën a am consensus. Mais bu loolu amut aussi, coalition bi warta bloqué. Quelles que soient les circonstances, dañu war a continuer di doxal, parfois même accélérer la cadence. Donc loolu tey moo ñuy yóbbu que bu dee def nañ consultation préalable, consensus amut, ñu fexe xool ci yan anam la ñuy décider, foog ñu jël décision. Bu loolu naree am, mooy majorité simple, mooy troisième point bi, vote majorité simple en cas d'absence de consensus. Mais kooku foog mu nekk aussi, pour ñu mën a voter majorité simple, mu bañ a nekk question stratégique, mooy ci question yi nga xam ne sànq junj naa ko, muy question bi nga xam ne day laal ci yan anam la ñu war a demee élection, ñan la ñu war a àndal, wala mu am ay njeexital ci suñu image, ci suñu dundin ci at yi di ñëw. Bu nekkul loolu, donc mën nañu adopter en tout cas vote simple. Mais bu nekkee ci question yi nga xam ne bantu naa ko sànq, muy question yu ci gën a am solo nga xam ne day am njeexital ci coalition bi, kooku beneen procédure la ñu war a adopter, moom mooy majorité qualifiée des deux tiers membres conseil des leaders. Donc maanaam tey bu dee ci question yu am jeexital dëgg ci coalition bi la, bu dee ginnaaw waxtaan nañu te juboo amut, consensus amut, question boobu tey pour ñu décider ci, foog ci assemblée bi nga xam ne moom ngeen nekk, muy conseil des leaders yi, foog ñu am benn lim mi nga xam ne dina tollool, maanaam boo jëlee assemblée bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ñu mën a décider loolu. Donc ci tënk, suñuy doxin, lu ñuy privilégié moom mooy consultation préalable. Balaa ñoo jël benn décision, ñu consulter leen. Bu ñu leen consulter, ñu jéem a fexe xool nu ñuy rapprocher pour am consensus. Ginnaaw loolu bu amut, bu dee question bi nga xam ne domaine simple lay laal, boobu mën nañu voter majorité simple. Mais aussi bu nekkee question stratégique, foog ñu am aussi benn majorité bi nga xam ne boo jëlee assemblée gi bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ngir ñu mën a jël benn décision bi nga xam ne dañuy tënk, ñu doxal ko, jëmmal ko. Donc kooku moo may yóbbu ci article yu mujj yi, muy article 10, discipline et cohésion. Discipline et cohésion, wax nañu ko, assemblée bi maara day tali. Donc am nañ fi ay kuréel yu takku, parce que lim bu ci mujj, waxu ba sax élu yi, Mais ña nga xam ne ñoom nekk membre conseil des leaders bi, conférence des leaders bi nar a nekk conseil des leaders, daanaka mat na 400 yi nga xam ne toftal na fukk lu topp quelque part, sans compter peut-être docteur dina ci ñëwaat tout à l'heure, élus yi nga xam ne en tout cas maire yi, ci li ma ci déggoon en tout cas ëpp na 250 yu teg ci 557 communes yi nga xam ne moom la ñu am. Kooku tey discipline boobu, ànd boo gis foog ñu wax lan la ñuy àndee, ñu am ay règles. Wax naa ko sànq, moom mooy ñu respecter, tënku ci discipline collective bi. Maanaam tey coalition Diomaye bu jëlee benn posture wala ñu waxtaan ba juboo ci, def ñuy tënk quelque part, ku ci nekk aussi tënku ci loolu loolu mooy discipline collective. Loolu aussi moo manqué ci espace politique bi, ci kuréel yu bëri. Dañuy fexe nag ba am ko, jëmmal ko, teg ko comme principe de fonctionnement. Bu ci njëkk moom mooy aussi éviter toute prise de position publique contraire aux orientations présidentielles. C'est important. Dafa am benn théoricien wu état bu mag ñu koy woowee Max Weber, c'est un sociologue. Nee na état tey, apparition wu état, parce que ñun laataa ñoo am état, ay royaume la nit ñi amoon, muy fii muy fépp. C'est l'avènement de la raison, maanaam xelu nit bu dem mais fu kawe quelque part. Kooku mooy rationalité. Rationalité maanaam tey lépp dañ koy organiser, amul lenn li nga xam ne daf ñuy bett. Donc tey loolu lu koy lal solo si moom mooy day am hiérarchie. C'est important ñu xam kan mooy kilifa bi, kan mooy jiite, kan moo nekk ci bopp bi. Même salle bi, pour ñu génn ci, dina am ku jiitu, ñu topp ci quelque part. Donc loolu dañ koy nangul, àdduna moo demee noonu, foog ñuy nangulante quelque part. Bu autorité yi demee, hiérarchie boobu nag tey moo ñuy permettre aussi mu am rationalisation. Rationalisation moom mooy tey Aliou du def benn mbir, Samba di ko def. Ku ci nekk ci ñun da ngay am sa ànd, ku wàcc sa ànd. Dama leen di bàyyi ngeen yeggali phrase bi. Donc loolu tey moo ñu yóbbu que état daa am ci ay anam ci taarix yi nga xam ne noonu la mooñoo, noonu la juddoo. Du ñun ñoo koy réinventé, du ñun ñooy xëy di ko bindaat wala di ko réinterpréter en fonction des circonstances. Donc dañ koy nanguloo. Rationalité boobu tey ñu nangu ko, moo may yóbbu ci respect wu discipline collective bi, ñu éviter des prises de position publiques contraires aux orientations présidentielles. Mënoo ñëw ne da nga nekk coalition Diomaye, président ne dañuy dem est, nga ne ouest la ñu jëm quelque part. Donc loolu tey moo tax ñu teg ko comme principe de fonctionnement. Mais ci loolu yëpp tey yàqalul ne dañuy privilégier saa su nekk lu ñuy woowee le dialogue interne pour résoudre les différends. Même boo amee kenn ki nga xam ne bëgg na wàcc ponk ak charte yi, lu ci njëkk ci ñun nekkul jël ko ne dañ koy caw xiir quelque part, dañ koy sanctionner. Non, duñu doxee noonu, dañ koy fexe indiwaat ci yoon bi. Loolu moo tax ñu teg principe boobu comme en tout cas benn principe bi nga xam ne dañ koy jëmmal, privilégié ko quelque part. Léegi ki nga xam ne nag tere mu të, maanaam boddi na charte ak ponk yi nga xam ne moom la ñu teg, ñaanuñu Yàlla mu am, mais bu amee aussi autorité mooy loolu, foog ñu wane suñu bopp quelque part, won leen ni charte yi nga xam ne moom la ñu mooñ, mu tënkuñu, ñu nangu ko, foog ñu nangu dox ci. Buñ ci wàccee, ñaanuñu Yàlla yegg ci, mais dàquñu ne mën na indi ay xeetu daan yi nga xam ne ki nga xam ne moo jalgati ponk yeeg charte yi moom lay yeyool quelque part. Léegi ci règlement intérieur yi dégagé nañ modalité yi nga xam ne noonu la ñuy organiser procédure bi, mu nekk sanction bi, muy recours bi, muy aussi arbitrage bi nga xam ne aussi mën na am. Maanaam tey même ku ñu sanctionné aussi di nga am possibilité contester sanction bi ci biir kuréel yi nga xam ne moom la ñu nar a teg ci règlement intérieur bi. Donc pour jeexal, coalition Pour mu dox, il faut des moyens. Politique la ñu nekk, jarul développement yu bari quelque part. Kooku moo ñu yóbbu ci tomb bi nga xam ne mooy article 11, ñu wax ci yan anam la coalition bi nar a amee ay moyens, nan lay financer woo ay activités am, ay sources yi nga xam ne moom la war a am, muy contribution wala ay cotisation wu membre wala yeneen xeetu en tout cas financement yi nga xam ne ci ay financement yi nga xam ne day méngóog ponk ak charte yi nga xam ne moom la État du Sénégal teg fii aussi, mu tënk coalition yi, tënk parti politique yi. Léegi nag, fi may daanelee moom mooy titre 5 bi. Gis ngeen ko, horizon stratégique, article 12, ñetti dimension la, ñetti tomb. Article 12, article bu am solo. Maanaam tey horizon boobu dara taxu ko jóg lu dul ñetti poñ. Bu ci njëkk moom mooy nan la ñuy soutenir mandat bu président de la République. Président, il est élu jusqu'en 2029. Ngir Yàlla, d'ici là, comme ñun ñoo àndoon ak moom dem seet Sénégalais yi ci seeni gox, ci seeni kër, ne voté leen pour moom, mu yoroon programme jaay ko askan bi, contrat moral boobu, ngir Yàlla nañu fexe ba Sénégalais yi ba bañ ñu gën a gore quelque part, ñu jëmbal ko. Moom mooy lan? Moom mooy ci mandat bi, li nga xam ne am na ko comme ambition, li nga xam ne am na ko comme vision, li nga xam ne da koy entreprendre comme réforme, foog ñu gunge ko, jàppale ko ci, dooleel ko ci quelque part. Kooku moom mooy soutien du mandat présidentiel. Bu ci deuxième poñ bi, beneen tomb bi moom mooy préparation des échéances électorales. Ñun ñi taxaw fii ay way politique la ñu quelque part, ay way politique la ñu. Ba ñuy tàbbi politique, dañu am ay raisons yi nga xam ne moo ñu dugal politique. Donc tey nekk nañ ci coalition, am nañu charte, tënk nañu. Léegi ci élection yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, foog ñu xool ci yan anam en tout cas lañ ci nar a àndee ngir dem ci, muy élection locale wala beneen xeetu élection yi nga xam ne nar na am. Donc pour jeexal, article 13 day bamtu li nga xam ne xam ngeen ko, parce que yéen ñëpp ay way politique ngeen, ku ci nekk ci yéen am na statut. Moom mooy coalition bi pratique plateforme politique la bi nga xam ne en tout cas dafa am ambition, dafa am xementeefu en tout cas taxaw fii ci espace politique bi, ci espace public bi, ci at yi di ñëw. Léegi nag, dernier article moom laay tëjee. Adoption bi ci seen loxo la nekk. Wax naa leen lan mooy préambule bi, lan mooy cëslaay bi sur le plan juridique, sur le plan politique, sur le plan éthique. Léegi wax naa leen sànq ci njëlbeen, yéenay doole ji, yéenay assemblée bi, ci yéen a yor doole ji, yéen a ñuy dooleel. Ñun càmbar nañ ci, xalaat nañ ci ak ay kàngam, jël nañ résultat yi, dëxañ ko, dugal ko ci panel bi. Ku ci nekk ci yéen leaders yi, maa ngeen di jaajëfal, parce que indi ngeen ay proposition ak ay amendement yu am solo. Samba Gueye, maa ngi koy jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ak ci taxawaay bi aussi, def synthèse bi, joxaat ma ko, ñu liggéey ci mag superviseur ak ñeneen i nit, kilifa gi ak ñëpp. Tey en tout cas xam nañ ne charte bi tey moom lañ leen di soumettre. Charte boobu tey, léegi damay delloo kàddu gi ci nga xam ne moom mooy monsieur Togola, mooy maître de cérémonie bi. Dana leen demander en tout cas ngeen wax ko ci li nga xam ne présenté naa ko ci seen kanam, ndax ànd ngeen ci. Boo leen ci àndee, foog ngeen taxaw jëmmal ko, mandargal ko, comme ça bu président ñëwee ma wax ko ci yan anam la ñu adopté charte bi nga xam ne en tout cas mooy këyitu juddu coalition bu bees bi nga xam ne mooy Diomaye Président, ñu tëggaat ko. Jërëjëf.
Jërëjëf.